Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla boole jéggal, di ñaan borom bi yàlla na Yàlla nangul te nangul leen. Di leen ziyaare bu baax ci weer wu tedd wi ñu nekk di weeru Shaaban, waaye tamit rawatina guddi gi nga xamante ne moo nekk sunu kanam, muy guddik nisfu Shaaban, di guddik 15 ci Shaaban, te incha Allah mu war a doon suba si guddi. Ñuy fàttali ne guddi la goo xamante ne guddi gu bari ngëneel la, ndax daa bokk ci guddi yi nga xamante ne képp ku ko dundal sa xol du faatu. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, guddi iit yi, muy guddi bi nga xamante ne moom la ñuy wax ne suba la tabaski, ak guddi gi nga xamante ne moom la ñuy wax ne suba la korite, ak guddi nisfu Shaaban, nee na guddi yooyu képp ku ko dundal sa xol du faatu. Kon lu jar a dundal la. Waaye jëlal nañ ci Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali ne guddig nisfu Shaaban Seydina Jibril da koo dikkal ne ko: yow Muhammad, guddi gi mooy guddi goo xamante ne sunu boroom da ciy ubbi buntu asamaan, da ciy ubbi buntu yërmande. Kon jugal nga julli, yëkkati li nga xamante ne mooy sa bopp, yëkkati say loxo mu jëm asamaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Seydina Jibril ne ko guddi gi mooy ban guddi? Mu ne ko guddi gi mooy guddi goo xamante ne sunu boroom da ciy ubbi 300 buntu ci yërmande. Yàlla dina ci jéggal mbooleem nit ñi ba mu des ñi koy bokkaale, ba mu des ñiy def ak njabar, ba mu des ñi nga xamante ne dañuy soxarante seen diggante, ba mu des ñi nga xamante ne dañuy naan ak ñollu, muy naan sàngara, ba mu des ñi nga xamante ne dañuy nuur ci ak njaaloo, ba mu des ñi nga xamante ne dañuy lekk riba, ba mu des ñi nga xamante ne dañuy gëdd seen ñaari waajur, ba mu des ñi nga xamante ne dañuy rambaaje ci biir nit ñi, ba mu des ñi nga xamante ne dañuy dog ak mbokk. Nee na ñii kat Yàlla du leen jéggal mukk li fekk tuubuñu te loolee ñu tekk ci suuf. Kon guddi la goo xamante ne guddi gu bari ngëneel la, guddi la goo xamante ne ku ko Yàlla man loo mu def ci ay naafila. Bokk na ci naafila yi 12 rakk, rakk bu ne nga jàng benn faatiha, def xul wallahu ahad 10 yoon. Wax nañu ne képp ku ko def, Yàlla effacer la sa mbooleem ñaawteef yi, waaye sa dundu Yàlla dina ko barkeel. Guddi la goo xamante ne ku ko Yàlla man loo na ci jàng ñetti yaasin. Yaasin bu njëkk bi mu yéene ci gudd fan, yaasinu ñaareel bi mu yéene ci mbooleem li ay balaa, mu ñaan Yàlla sunu borom jañal ko ko. Yaasinu ñetteel ba mu yéene ci am loo xamante ne du soxlal kenn dara. Kon guddi la goo xamante ne ku ko Yàlla man loo, yaasin yooyu na ko jàng, jañ balaa bi nga xamante ne wàcc na ci kaw suuf, lëmbe àdduna, jaaxal nañu de, waaye nag jaaxalul Yàlla. Kon nañu jàng yaasin yi. Yaasin bu njëkk ñu yéene ci gudd fan, yaasinu ñaareel ba ñu yéene ci jañ li nga xamante ne mooy balaa bii, yaasinu ñetteel ba tamit ñu yéene ci am loo xamante ne duñu soxlaal kenn dara. Buñ ko defee rek, incha Allah sunu borom dana nangu ñaani, ndax guddi gu bari ngëneel la. Yàlla nu Yàlla nangul, nangul leen. Yàlla na fi Yàlla dindi balaa bi, Yàlla may ñu gudd fan, waaye suñu borom jox ñu loo xamante tamit duñ soxlaal kenn dara. Yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.